Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi doglu ngànt ci képp koo xam ne Yàlla dogal na mu seetaan vidéo bi wala mu déglu wax ji, ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci te bokkut ak lu neex ci ay nopp, ñu ngi ko koy jégalu bu baax baax. Xam naa ñu wax rek ci xew-xew bi nga xam ne moo fi xew ci fan yii tey, ay wax yu bare bari bàyyi ko ci, bëgg cee waxee rek ci ñetti tomb. Ñun nag Hamdi Moustapha Lo lañ ñuy wax, doom ci Sëriñ Kanni Lo, doomi Sëriñ Muhammad Lo Aïchatu. Tomb njëkk mooy wax ak sama bokk yooyu, muy sama baay Moodu Lo ak sama mag Xalil Lo. Yéen de xam naa bokk yi moom mel na ne bari na lool ci jamono yii lu ngeen leen di indil ay xat-xat ak i jafe-jafe yoo xam ne ci seen mbir lay bàyyi ko. Loolu di lu méttee métti, war ngeen a jéem a sàmm seen bopp, waaye sàmm seen bokk yi itam ci xat-xat ak tiis yi ngeen leen di teg, muy bàyyi ko ci benn ay wax moo ci gën a bari sax, wala waxi seeni ñoñ. Nga xam ne am na ñoo xam ne ñoom seen yitte sori na lool xeet yooyu, waaye teewut lañuy beru beru du tee rek bu loolu xasee xew faw ñu di leen jotal ay audio, di leen di jotal ay vidéo, di leen jotal ay wax yoo xam ne dañ koo wax ci yéen wala ñu wax ko ci seeni kilifa, te kilifa yooyu ngeen bokk kook ñoom, te muy doon léeg-léeg wax ju ñagas a ñagas. Te gisuñu itam loo xam ne moo war a mën a tax lu mel noonu war a mën a juddu. Ndax bu dee yéen day moom waroon ngeen a doon ñoo xam ne askan wi dañ leen di ndamoo, di leen tiitaroo. Ndax bu dee Baye Modou jàng nga ci njàngum diine ba am ca xam-xam bu baax a baax, ñuy topp sa mbir dañuy wax ne diplôme yi nga am kenn amu ko ci réew mi. Kon loolu ndam la waroon a doon ak njariñ lu tasaaroo loo xam ne ñëpp dañ ciy bokk di jariñu. Bu dee Ibrahim itam bañ ko xamee ba léegi téere bi lay liggéeyal, am ci ay résultats yu baree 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 bare. Loole itam war naa tax fu ñu déggee aw turam rek lañ cay war a déggee lu nu neex rek la war a doon, lu ñuy yëkkati dong la war a doon, waaye du war a doon dara loo xam ne luy indi ay ñàgg-ñàgg la. Waaye teewul rek daanaka nangami weer yuñ toog rek dégg ay coow, coow yooyu jóge ci yéen jàll ci seeni kilifa, te seen kilifa yooyu di suñuy kilifa, te ñoom day bañ fi nekkee kenn yebu leen woon. Ay nit ñu baax lañ woon, ay nit ñu wegu lañ woon, ñañ fi nekkaloon ñëpp a leen joxoon cër. Kon buñ demee ba léegi ñaari fan ñett rek ñu génn tudd seeni tur, teg ci ay wax yu ñaaw. Léeg-léeg ku leen di défendre moo koy wax, léeg-léeg itam kuy jàmmaarloo ku leen di défendre moo koy wax.
Loolu war ngeen ca bàyyi xel bu baax a baax. Li tubaab yi wax nag, yére yu tilim dañ koy fóote ci biir kër gi, loolu dama ko jëkke, daa mel daa amul njariñ, ndax coow li jiitu lii, yow Baye Modou, yónnee naa la audio boo xam ne lu mel noonu laa ci doon wax ak yow, di la moytuloo xeeti fitna yi nga xam ne ñooy judd. Booba sax rombale naa ko njaboot gi rek, waaye dama la xamal ne jullit ñi ci seen jëm bopp, képp koo xam ne am na ci ñoom benn yërmaane, lenn luy waral xët-xët, waroo koo yëkkati, waroo koo wax, waroo koo def, ndax àddina bépp ñoo ci ëpp ay fitna. Bis bu ne ay nangami nit nga ciy dégg yu faatu, te lépp ci seen biir la, mooy ñuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, képp ñooy dee. Kon loolu kenn wurta taxawal mbir moo xam ne dana la wóor ne soo ca delluwul ginnaaw foofee ñeneeni jullit yu nekk ci beneen barab nekk foofee dong lañ jëm. Booba it lay yang ma joxoon mooy lay yi ngay faral di joxe rek, mooy ba ma ñëwee ba tey maa ngi xutba, maa ngi conférence, te musuma fee wax mel na mag nangam ak nangam. Waaye su fekkee ne waxoo ko te ñi nekk ci sa roñ te jege la di ko wax te terewoo leen ko, loolu mook yaa koy wax ñoo em rek. Mooy li ngay attee rek, li nga bëgg a attee ñeneen ñi donc loolu boo ko jëlee atte ko ci sa bopp, bu boobaa atte ba dana jub te dana wéy. Mooy lépp lu waay wax ci weneen te nekk ci weneenu yoon, danga koy jël askana la ko yoon wax, wane ne yoon wa moo mel noonu, xam nga ne yoon wa melut noona, kooka ko wax moo mel noona. Bu ko defee ñi ci des noonu lañ lay gisee. Bu ko defee gis-gis boobu kon boo ko soppi woon ci sa bopp rek, mën naa am ñeneen ñi soppi seeni gis-gis ci ñi ànd ak yow tey wax lu juum. Waaye daal xam naa ne daal am ngeen, ameel ngeen àq seen mbokk yi moom ci anam googu. Li ma leen ci doon wax ci anam googu, ci anam gu laabiire, loolu laa ci, foofu laa ci yem. Ñaareelu tomb bi mooy dëkk bi di Touba ak lënkale gi nga koy lënkale sa bopp, ak wane gi ngay wane ne ci nga bokk, ak firnde yi ngay joxe ne moole ci tax a bokk. Moo di ne dëkk bi seeni maam daa bokkoon ca ña ko goroon, seeni loxo, seen rëddi loxo ngi fi, kenn mënu koo far. Loolu moom saxut. Li war a ne saxut itam jërul sori, ku introsé histoire danga ko daal di xam. Sëñ Masamba li mage sëñ Modou Moustapha bariwut, te ci lëlub sëñ Modou Moustapha ci la ñuy wax ni ci lañ sañ ca dëkk bi. Juróom-ñaari at yooyee fi sëriñ bi njëkk a nekk, doog fee jóge dem Jolof, booba fekkugul sa waajur man dara bay ñëw ci sëñ bi. Booba kon moom mënut a bokk ci gor ba, moom bokkul woon ci ñu goroon dëkk bi, bokk ci déedéet. Sa waajur bokk ci, maami Ibrahim bokk ci, ndax ñoom ñu ngi ñëwee ci sëriñ bi ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci géej gi. Kon ñooñu mëneesu leen a boole ci dëkk bi boole bu toll ne ñoo dañoo bokkoon ca ña ko goroon, moo tax kenn mun leen cee génne, déedéet, bokkuñu ci anam googu. Bu ñaareel bi, buñ demoon ba bokk ci anam googu, Cheikh Ibrahim Fall, kenn du ne bi ñu gor dëkk bi bokku ci, ah kay ci la bokk, waaye taxul mu mën cee laaj wàllam, déedéet. Lu mu fii am dañ ko koy jox. Paa leen géyee Sëñ Fallu moo ko joxoon, moo ko joxoon njabootu Cheikh Ibra. Baye Fall gii ñuy wax ci Jannatul Maxwa, Sëñ Abdu Lahat moo ko joxoon Baye Fall yi ba tey. Kon lu fi waay di am dañ la koy jox, waaye kenn ku fi am dara amut, ndax ñooñu ba ñuy ànd ak kooko di liggéey, ànduñu woon ak moom ngir ne dañoo bokk lim leen di liggéeyloo, déedéet. Waaw, déedéet, ñoom dañoo ñëwoon di ko liggéeyal ngir sàkku ngërëmul Yàlla, ngir xam nañ ne lii muy taxawal luy dëgëral Woote bi Yàlla la te di ko samp te di ko jëme kanam. Ñu ñëw ca liggéey booba ngir sàkku ca ngërëmul Yàlla. Mooy li ngeen di wax ñiy dem ci tool yi, ñi dem ci tool yi demuñu ci tool yi ngir wutal borom tool ba xaalis, déedéet. Dañoo xam ne ki yor tool yi la muy génn ca tool ya da koy dundale ñuy jàng téereb Yàlla bi, ñu dem di ko jàppale ca loola. Ñoom it bu fekkoon ne sax bokkoon nañ ci noona la demee, warul taxul mu ñu am ci wàll wuñ leen joxut, waxuma laak nag bu def boo xamee ne demewut noona. Yéen kay li tax ngeen la ngaa miitu ci Tuubaa te nanguwu leen cee dellu ginnaaw, waxagu leen ko nit ñi, mooy seen kuréel gii ngeen yor. Addina bépp dañ leen a teg bët, ndax fépp fu fitna am ñi yor pas-pas bii ngeen yor wala ñuy doxal doxalin wii ngeen di doxal ñoo ko fa def. Wóor na leen ne bu ngeen beroo du ngeen taxaw, benn tarixa du am ci yéenu yoon, état bii mooy jóg jàmmaarloo ak yéen, defanteeg yéen li muy defanteeg yéen. Loolu nag ngeen di daw, moo tax ngeen di ñëw di laqatu ci ginnaaw Tuubaa, du leneen. Bu ko defee loolu it am nga ci firnde, xam nga ko bu baax a baax a baax. Am nay jamono yoo xam ne